Tes mains parfumées, mon bien-aimé, boire.
Allah, Allah.
Mon seul souhait, Muhammad, est de te voir.
Allah, Allah.
Et de tes mains parfumées, mon bien-aimé, boire.
Allah, Allah.
Ta lumière sacrée éclaire la terre entière. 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 Paix et salut sur رسول الله. Une lune, une lune, une lune et le prophète, une lune. Et si beau, et si beau, et si beau est le prophète, et si beau. Muhammad, le meilleur des hommes et le plus beau.
Mesdames et messieurs, chers invités, chers parents, chers élèves, السلام عليكم ورحمة الله. C'est avec une profonde gratitude envers Allah, le Très-Haut, et avec une grande joie que je vous souhaite la bienvenue à la grande conférence organisée par le groupe scolaire bilingue Al-Mahdi. Un moment unique, un moment de lumière, un moment de vérité, où les cœurs s'ouvrent, où les esprits s'élèvent, où notre foi se renforce. Aujourd'hui, dans ce lieu, nous sommes rassemblés non pas seulement en tant qu'apprenants, éducateurs ou parents, mais en tant que membres d'une même Ummah, unis par les valeurs de l'islam, par la quête du savoir et par l'amour de notre Créateur et de son noble prophète, صلى الله عليه وسلم. Nous vivons dans un monde en constante évolution, où nos enfants, nos familles, nos sociétés ont plus que jamais besoin de repères et de sens. Cette conférence est une invitation à revenir à l'essentiel, à revisiter notre lien avec Dieu, à puiser dans la sagesse de notre noble religion des clés pour mieux vivre, mieux éduquer, mieux aimer. Je vous invite donc à ouvrir vos cœurs, à tendre l'oreille et à vous laisser porter par la parole et les enseignements de nos chers élèves, qui, à travers leur savoir, vous guideront tout au long de cette rencontre. Qu'Allah bénisse ce moment, qu'il le rende profitable à chacun d'entre nous et qu'il nous accorde la sincérité dans la démarche et la lumière dans nos vies. Mais avant de commencer, je m'en vais vous présenter le chronogramme relatif au déroulement de la conférence. Tout d'abord, de 9h à 9h30, nous avons procédé à la mise en place qui a été le moment pour chacun de s'installer et de se préparer à vivre pleinement la conférence. À 10h précises, nous aurons le discours de bienvenue qui marquera officiellement l'ouverture de notre conférence. Puis de 10h10 à 10h30, vous entendrez le discours de bienvenue prononcé successivement en français, en anglais et en arabe, illustrant la richesse linguistique et culturelle de notre école. Dans la continuité, nos élèves entameront une récitation collective, symbole d'unité et de mémoire partagée. À partir de 10h30 jusqu'à 11h15, nous entendrons dans un premier passage le premier passage de récitation. Ce sera l'occasion pour nos élèves de démontrer leurs efforts dans la mémorisation et la beauté de la parole d'Allah. À 11h15, place à une séquence originale, un sketch en anglais présenté sous forme de plateau télévisé, un moment de créativité et d'humour qui, nous en sommes sûrs, sera captiver votre attention. Ensuite, entre 11h30 et 12h30, nous assisterons au deuxième passage de récitation. De 12h30 à 12h30, nos élèves vous feront une représentation théâtrale mettant en scène le fonctionnement de l'Assemblée nationale, un bel exercice d'expression citoyenne. Puis entre 12h50 et 13h10, place aux prestations de nos chanteurs religieux dans un moment de spiritualité et d'émotion. À 13h10, nous procéderons à la remise des cadeaux aux lauréats afin de récompenser le mérite, l'effort et l'exemplarité de certains de nos élèves. À 13h45, nous poursuivrons avec le troisième passage de récitation. Enfin, à partir de 15h, nous écouterons les discours de nos invités et notables.
Avant de conclure la journée avec le quatrième et dernier passage de récitation vers 15h30 jusqu'à 17h. En résumé, cette journée sera rythmée par l'alternance de récitations, de créations artistiques, de discours et de moments de célébration. Nous vous remercions d'avance pour votre présence et votre attention et espérons que vous repartirez enrichis et inspirés. Cela dit, nous allons accueillir tout de suite le directeur pédagogique du groupe scolaire bilingue Al-Mahdi, Monsieur Seck. Veuillez le recevoir chaleureusement. Monsieur Seck, vous avez la parole.
Chers parents d'élèves, chers enseignants, élèves et collaborateurs, honorables invités, nous rendons infiniment grâce à Allah, le Tout-Puissant, de nous avoir gratifié encore une fois de la possibilité d'organiser cette nouvelle conférence en son édition 2025. Nous prions également qu'il agrée nos jeûnes aussi bien pour le Ramadan que pour le Carême. Toutefois, c'est avec un immense plaisir que nous vous recevons aujourd'hui dans le but de partager avec vous ces moments solennels de restitution et de démonstration d'une infime partie des contenus de l'éducation que nous nous évertuons à inculquer à vos enfants. Ces graines précieuses, futurs acteurs de développement de notre cher Sénégal. Nous sommes très honorés de votre confiance et vous en sommes très reconnaissants. Certes, nous avons mis l'accent sur la religion, un idéal dans la vie de l'individu et sans laquelle l'éducation ne saurait prospérer. Sur ce, nous vous souhaitons la bienvenue et déclarons ouverte cette conférence de l'édition 2025. Merci de votre attention.
Merci beaucoup, Monsieur Seck, directeur pédagogique du groupe scolaire bilingue Al-Mahdi, pour ce discours plein de sens. Il est des mots qui touchent plus fort lorsqu'ils viennent du cœur des plus jeunes. Des paroles simples mais sincères qui éveillent en nous l'espoir, la foi et l'avenir. Nous avons le privilège d'écouter à présent l'une de nos élèves dont la voix porte les rêves et les valeurs que nous semons chaque jour. Accueillons chaleureusement Mama Adam Faye, accompagnée de Fatou Bintou Mané, sous vos applaudissements, s'il vous plaît.
Chers invités, chers enseignants, chers camarades, aujourd'hui est un jour particulier pour notre école. Un jour où nous nous rassemblons pour célébrer un élément fondamental de notre éducation, la foi, la connaissance et les valeurs morales qui guident notre vie. Être élève au groupe scolaire bilingue Al-Mahdi, ce n'est pas seulement venir en classe pour apprendre des leçons ou résoudre des exercices. C'est aussi comprendre l'importance de la droiture, du respect et du bon comportement envers nos parents, nos enseignants et toute la société. Notre école nous enseigne que la vraie réussite ne se mesure pas uniquement par les notes, mais aussi par notre moralité et notre éthique. Cette conférence religieuse Est donc un moment essentiel pour nous. Elle nous rappelle que le savoir ne suffit pas s'il n'est pas accompagné de sagesse et que la religion nous offre des repères solides pour devenir des êtres humains meilleurs, capables de faire le bien autour de nous. Nous avons la chance d'avoir des enseignants, des encadrants qui ne ménagent aucun effort pour nous transmettre ces valeurs. Grâce à eux, nous comprenons que le respect, l'honnêteté et la bienveillance ne sont pas seulement des mots, mais des principes à appliquer au quotidien. Chers parents, chers enseignants, nous vous remercions pour tout ce que vous faites pour nous. Grâce à vous, nous avançons avec confiance et espoir. Que cette conférence soit un moment d'enrichissement, de confiance et de renforcement de notre foi. Que Dieu bénisse notre école, qu'il éclaire nos chemins et qu'il nous guide vers un avenir rempli de succès et de vertu. Vive notre école, vive Al-Mahdi.
Comme vous le savez, depuis sa création, Al-Mahdi fait partie des pionniers de l'enseignement de l'anglais au préscolaire et à l'élémentaire. C'est pourquoi il est indispensable pour nous d'accueillir Rokhaya Cissé, qui avec confiance va prendre la parole afin de sublimer la langue de Shakespeare. Elle sera accompagnée par Khadija Ndiaye. Veuillez les accueillir sous vos applaudissements, s'il vous plaît.
Good morning, dear parents, dear teachers, dear guests, dear classmates. Today is a special day for our school, a day when we gather to celebrate a fundamental element of our education: faith, knowledge, and moral values that guide our life. Being a student at Al-Mahdi Bilingual School Group is not just coming to class to learn lessons or to solve exercises. It is also understanding the importance of rightness toward our parents, our teachers, and the whole society. And for this, we have teachers who spare no effort to transmit these values to us. Thanks to them, we understand that respect, honesty, and kindness are not just words, but principles to apply on a daily basis. Dear parents, dear teacher, we thank you for what you do for us. May this conference be a moment of enrichment, of sharing and strengthening of our faith. Long life our school, long life Al-Mahdi. Thank you for what you do. Thank you for your attention.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له الحمد في الأولى والآخرة. الحمد لله الذي جعل القرآن هدى وشفاء وموعظة. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي نزل إليه القرآن وعلى آله وصحابته المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الحاضرون والأخوات الحاضرات، أيها الآباء والأمهات، نحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحيتهم يوم يلقونه سلام.
تحية مباركة طيبة من عند الله، وهي السلام عليكم ورحمة الله. ونشكركم على حضوركم بتكريم حفلة الكريم من أبناء المدرسة المهدي. لقد خلق الله الإنسان وهداه السبيل، أيشكره أم يكفره؟ قال الله تعالى في كتابه العزيز: إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. قوله صلى الله عليه وسلم: كل مولود يولد على فطرة، فأبواه يهاودانه أو ينصرانه، لكن الوالد هو الذي يعطره وينشئه حتى يكون مسلما مستقيما يسلك طريق الهداية. إن التربية الولد يجعله قيمة وللوالديه ولعائلته وللمجتمع. قال جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، ورجل راع عن أهل بيته. فعلى الآباء حرص شديد على قيام في هذه المهمة بتربية لأبنائهم وتعليمهم حقائق دينهم وتوحيد الله ومراقبة وتدريبهم على أداء الصلاة والعبادات. وهكذا نلتقي كعاداتنا في هذه الشهر المبارك، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ونشكر أستاذنا ويا سيدة، ونشكر مدام سيك، وندعو الله السلامة والعافية. رزقنا الله بأولاد الصالحين قائلين: رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. شكرا لكم وجزاكم الله خيرا في استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki jullit yi fi teew, maa ngi leen di nuyu, di leen baalu àq, di leen ziyaara ci weeru koor bu màgg bu tedd bi ñu nekk. Tey nag ñoo leen di dalal fii ci école Al Mahdi, di école boo xam ne macha Allah Dëkk bi yépp leen xàmmee ndax seen liggéey bu mucc ayib, rawatina wàllum diine mi nga xamante ne ci lañ nekk. Xale yi ñu ngi góorgóorlu, macha Allah, di mokkal lenn ci Alquranul Karim ak xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lépp nag boo leen ko gisee, dara warul ko lu dul dañoo am directrice bu mucc ayib, directrice boo xam ne macha Allah jàmbaar la, jigéen bu man góor la, di soxna Ndey Kumba Laahi, ñu gën koo xam ci madame Seck. Daf ñuy soññ bu baax a baax a baax ci ñuy gën a ñoñal liggéey bi, di ko saytu fu mu toll, guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, ngir résultat xale yi. Kon nag parents d'élèves yi nga xamante ne yéen la fi seeni ay doom nekk, ñu ngi dalal seen xel bu baax a baax a baax a baax, di leen wax ne incha Allah ndam rek la fi xale yi di jële. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Sudur ama darb, yéenay ñan? Dégguma dara, yéenay ñan?
Ñun ñooy waa Al Mahdi.
Luy seen bàkk?
Baax, yaru, jàng.
Luy seen bàkk?
Baax, yaru, jàng.
Aywa, assalaamu aleykum suñu gan yi, ahlan wa sahlan, yéen suñu gan yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen dalal te di leen béggee te di leen tatagal. Dal ak jàmm, toog ak jàmm, déglu ci jàmm, dem fekki jàmm. Képp ku fi ñëw tey, lépp lu fi aw yiw, yal na Yàlla ful ko, sotti ko ci seen kaw. Amin, amin, nee leen amin, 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 nee leen amin, amin, amin. Yàlla Yàlla nangu ñaan. Amin, amin, Yàlla Yàlla nangu ñaan. Jaaraama.
Jaaraama, jaaraama, jaaraama sama yaay, jërëjëf. Guddi ak bëccëg yaa ngi sonn si man. Jaaraama, jaaraama, jaaraama sama baay, jërëjëf. Guddi ak bëccëg yaa ngi sonn si man. Jaaraama, jaaraama, jaaraama madame Seck, jërëjëf. Guddi ak bëccëg yaa ngi sonn si man.
كالورد نادي.
Allah, Allah.
وعطرها يبقى إذا مست أيادي.
Allah, Allah.
وعم نوالها كل العباد، وعم نوالها كل العباد، وعم نوالها كل العباد، وعم نوالها كل العباد. حبيب الله يا خير البرايا.
مغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
CPJ.
بسم الله الرحمن الرحيم. طه.
CID.
ما
CID.
أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
CID, Madame Ndo. Nan ñëw nii.
بسم الله إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
صدق الله العظيم.
صدق الله المولانا العظيم.
Takbir.
الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على مصطفى. Nuyu xale kiram إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش.
الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
يا غلام.
Yaa xulaamu, yow xale bi, samillaha, tuddal Yàlla, wa kul bi yaminika,
Jërë ngeen jëf. Tàccu leen, tàccu leen sunu doom yi.
Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala Mustafa, ضيوفنا الكرام، إخواني في الله. السلام عليكم ورحمة الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. لله وكفى، والصلاة والسلام على مصطفى، ضيوفنا الكرام، إخواني في الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Su may génn sikar, damay jiital wax bi: bismillahi tawakkaltu alallahi wala hawla wala quwwata illa billah. Su may génn ci ma wax ne bismillahi xarajna wa bismillahi xarajna wa bismillahi rabbina tawakkalna.
Jàpp.
Faratay jàpp juróom ñaar: yéene ci xol, kanam, loxo, bopp, tànk, ragg ak gaaw.
Tàccu leen xale yi. Laa ilaha illa Allah. Jërë ngeen jëf.
Ahad. Waxal ni Yàlla kenn la. Allahu samad. Yàlla moom la ñépp jublu. Lam yalid, jurul kenn, walam yulad, te kenn juru ko. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Te dara melul ni moom. Te dara melul ni moom.
Wallaahu.
Yàlla suñu Boroom fi awme ardi dañu di jàppale jaam bi. Maa kaanal abdu fee jaam bi fee awme ardi dañu di jàppale moroomam. Kon nañu jàppale suñu biir.
Oh, jërë ngeen jëf. Teg leen micro yi, tàccu leen leen ñu dellu. Oustaz Cheikh, sa élèves yi am nañu fulla de.
Wasalaamu ala Mustafa ضيوفنا الكرام، إخواني في الله. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Shukran. Qul huwa Allahu ahad.
Qul huwallahu ahad. Waxal ne Yàlla kenn la. Allahu samad. Yàlla moom la ñépp jublu. Lam yalid, jurul kenn, walam yulad, te kenn juru ko. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Te dara melul ni moom. An Anas, jëlee nañ ci Salaamaaleykum samay wax bismillahi allahumma barik lana fima razaqtana waj'alna minal muslimin.
Macha Allah, tàccu leen leen, teg leen.
تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، yonent bu tedd bi nee na: man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxiri, képp ku gëm Yàlla te gëm bis penc, falyaqul xayran, na wax lu baax, aw liyasmut, wala mu noppi. Ni tudd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Yaayam nu mu tudd?
Yaayam mu ni tudd Aminatu bint Wahbin.
Papam nu mu tudd?
Papam mu ni tudd Abdullahi.
Maamam nu mu tudd?
Maamam mu ni tudd Abdul Muttalib.
Waaye yonent bi kan moo ko nàmpal?
Soxna su baax bu ñuy wax Halimatu Saadiya moo ko nàmpal.
Yonent bi fan la juddoo?
Mu ni juddoo Makkatal Mukarrama, bisu altine, 12 ci weeru Gàmmu, ci atam ñay mi.
Waaye lan mooy atum ñay mi?
Mooy bi Abraha ñëwee ngene toj Kaaba bi.
Ndax toj na ko?
Déedéet, toju ko de.
Lu tax toju ko?
Ndaxte Yàlla daa yabal ay picc ñu ngànk ay xeer, ñu jóge ci safara si di leen ko sànni par benn benn ba ñoom ñépp nekk ay doom. Baada a'uuzu billahi mina seytaani rajim. Alam tara, xanaa gisoo, kayfa fa'ala rabbuka, li sa borom def, bi ashaabil fiil, waa ñay ya.
Alxuraan nan la wàccee ci yonent bi?
Yonent bi bu mu amee 40 at, da daan dem ci benn xuntu bu ñuy wax Xaarul Hiraa, daan fa wéetal boroomam, ndaxte waa Makka dañ daan jaamu ay xërëm. Falaka benn malaaka fekk bu ñuy wax Jibril, mu xoj yonent bi ne ko waxal bam ñetti yoon. Yonent bi ne ko lan lay wax? Mu ne ko waxal iqra bismi rabbikal lazi xalaqa. Yonent bi daldi tiit di lox naan: sang leen ma, sang leen ma.
Kan moo ko dalal?
Suñu yaay Xadija moo ko dalal. Noonu la Alxuraan wàccee ci yonent bi.
Yonent bi ñaata doom la amoon?
Yonent bi amoon na juróom ñaari doom, ñetti yu góor ak ñeent yu jigéen.
Yu góor ñi kan ak kan la?
Abdullahi, Kaasim, Ibrahima.
Yu jigéen ñi nag?
Rokkayatu, Zeynabu, Umu Kalsum, Fatima. Ñoom ñëpp Xadija mooy seen yaay, ba mu des Ibrahima.
Ibrahima kan mooy yaayam?
Ibrahima moomu moom la yonent bi tuddee maamam.
Ibrahima kan mooy yaayam?
Maariyatu Kiftiya mooy yaayam.
Yonent bi fan la faatoo?
Yonent bi mu ni faatoog Madinatul Munawwara.
Yal nañ fa dem ñun ñépp ziyaar yonent bi.
Waaye tàccu leen ko, tàccu leen muy riir, tàccu leen muy riir. Masha Allahu. Ah.
Waaw, may dugg ci duus damay wax Allahumma inni a'uuzu bika minal xubusi wal xabaa'isi. Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya
Mini section Ndey Fatou, mini section Ndey Fatou. Al Mahdi 4.
Suñu yonent Yàlla bu tedd bi nee na: yaa xulaamu, ee yow xale bi, sammillaha, nanga tudd Yàlla, wa kul bi yaminika, nanga lekkee sa loxo ndeyjoor, wa kul mimma yaminika, nanga lekk li nekk sa kanam. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. رضيت بالله ربا, gërëm naa Yàlla muy sama Borom, wa bil islaami diinan, Islam mooy sama diine, wa bi Muhammadin rasulan, Muhammad mooy sama yonent.
Macha Allahu, tàccu leen leen, teg leen.
Man laa yarhamu naasa, ku dul yërëm nit ñi, Yàlla du ko yërëm.
Waa gëy, jërë ngeen jëf.
Wulida, juddu na, Sayyiduna Muhammad, suñu sang Muhammad, fi Makkatal Mukarramati, ci Makka bu tedd bi, wa tuufiya, mu faatu, bil Madinatil Munawwarati, ci Madina bu leer bi, wasmu abiihi, turu papam, Abdullahi, Abdullah,
Jërë ngeen jëf.
Papa daal.
Jërë ngeen jëf.
Lépp lu defaral.
Jërë ngeen jëf, tàccu leen leen ñi daw toog.
Une lune, une lune, une lune et le prophète, une lune, et si beau, et si beau, et si beau est le prophète, et si beau. Une lune, une lune, une lune et le prophète, une lune, et si beau, et si beau, et si beau est le prophète, et si beau. Mon seul souhait, Muhammad, est de te voir.
Allah Allah.
Et de tes mains parfumées, mon bien-aimé, boire.
Allah Allah.
Mon seul souhait, Muhammad, est de te voir.
Allah Allah.
Et de tes mains parfumées, mon bien-aimé, boire.
Allah Allah.
Ta lumière sacrée éclaire la terre entière. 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 Paix et salut sur Rasulallah.